Bi sax bu ñu la daan téye temps yi mujj yi, peut-être bu ñu amee loo def, dañ fay bi payoor gi dañ ko digitaliser woon. Est-ce que continuer na ba léegi? Wóoruma.
Xam nga, barki dem ba tey da ngay dégg man paxu sàcc yi. Kañ lañ koy fatt? Mais justement, digitalisation bi bokk na ci lu mën a fatt paxu sàcc yi. Bon, à la décharge de ce gouvernement, de l'État du Sénégal, ñu wax ne Sénégal depuis les années 90 ba tey dañoo nekk ci benn politique de modernisation quoi. Dégg nga, wax dëgg Yàlla, bon, malgré suñu moyen bëriwut, mais ci nguuru Ablaye Wade ak ci nguuru Macky Sall, vraiment gën nañ def politique nu mu tuddati, digitalisation. Pour ñi nga xam ne olof rek lañ dégg, mooy xarale yi bees yi, maanaam wàllum internet bi ak yooyu, ñu dugal ko ci li ñuy liggéey pour gën a gaawal li nga xamante moo di liggéey. Donc def nañ ci ay effort en Bambey. Léegi ñoom sax boo xoolee fan yëpp ñi jiite administration fiscale, li ñuy wax mooy digitalisation, mais dafa des ba tey Bambey. Justement nag, léegi ñun moo tax ñuy poser question yi, parce que loolu ça doit aller vite, parce que pour xeex corruption bi, force digitalisation boobu am, parce que mooy indi traçabilité. Mais Bambey, par delà ça, xam nga ñun suñu code général des impôts, barki dem ba tey yaa ngi dégg fan yëpp maa ngi koy wax. Dafa bëri ay niche yoo xam ne nii mooy li muy wax ni, xam nga, ay niche corruptionnelle laa koy tuddee ci tubaab, mooy loo xam ne dafay yombal sàcc. Waaw, du man maa koy wax loolu, ay borom xam-xam ñoo ko établir. Kii nekk premier ministre tey, Ousmane Sonko, bi mu doon nekk opposant doon na ko wax li ñaan ay exonération yi. Par exemple, xam nga exonération fiscale yi, boo ko déggee par exemple, bon, lu doy waar la. Abdoulaye Daouda Diallo, bi muy nekk ministre des finances, dafa wax ay fraude à hauteur de plusieurs centaines de milliards de francs CFA, mais ba tey déggoo ci dara. Am na ay pratiques yi ma doon wax démb nan la ay remises gracieuses. Maanaam daal, comme li muy dénoncé la nii rek, yow duñ la wax ndax 100 francs nga war a fay wala 200 francs, mais boo xoolee yenn saa yi lu ñuy xayma la rek, comme lu ñuy xayma la Mambay, temps bi moo fi dul xaj.
Très bien.
Mais après moom lu ko neex mën na la ñëw. Par exemple, ma jox la benn exemple. Bon, yow tey foo waree fay 50 francs par exemple, ñu ne la daal kii du tuuti, jox nañ la possibilité yow nga fay 20 francs, mais 30 francs bi après fan la jëm? Loolu mooy question bi ñuy posé. Te yooyu pax yooyu ay niisu sàcc la, ay paxu sàcc, ay niche corruptogène. Pax yooyu dañ ko war a gaaw a sàkk. Il doit faire impérativement ay réformes pour tëj loolu noonu. Mais lan la ñuy xaar ba tey moo ma jaaxal nag.
Très bien, ni ñu ci bàyyi xel bu baax. Ñu waxtaanee syndicat unique des travailleurs de la santé et de l'action sociale, SUTSAS. Ñoom ci boppam daanaka démb journée noire la ñu woote. La ko waral moo di seen benn naataango bu nga xam ne dañu ko faat, muy ICP bu poste de santé bu Arafat, Mamadou Samba Diallo lay wuyoo, district sanitaire bu Koungheul la doon servir. Loolee barke démb la ñu ko faat. Ay samba boo ñëw dugg ci këram doon sàcc, ñu mujjee ko cor mu faatu. Waa SUTSAS ne kon nag duñ si yem, ndax ëllëg ci àjjuma ji ñu ngay sàkku ci liggéeykat yi ñu takk ay morceaux yu ñuul ba noppi it seen bërëbu liggéeykaay ñu woote fa ay rassemblement, fesal seen ak naqar. Mballo Dia Thiam nee na kaaraange la ñu bëgg ci bërëbu liggéeykaay, rawatina ci poste de santé yi. Ay kàddoom.
Moo tax ñu am njàqare, am lu ñu naqari lool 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 ci loolu. Ba tax na nag ñu bëgg nguur gi gën a sàmm loolu ci ñun, parce que munoo buñ la woowee guddi génn loo, ñu ne délit de non assistance à personne en danger. Bu fekkee génn nga aussi mën nañ la rey, wala bu fekkee yaakaar nañu xaalis mu ngi ci sa kër wala gàncax wala yu mel noonu, ñu ñëw rey la fa. Donc loolu nekk na lu metti. Ba tax nag suñu kuréel bi nga xam ne région Kaffrine bi yëpp, muy SUTSAS And Gueusseum bu Kaffrine bi yëpp, ñoom seen wàll boobu nee nañu tey journée bi arrêt de travail lay doon sur l'étendue de la région de Kaffrine. Wante ñun secrétariat national bi, bureau national bi, nee nañ ajuma moom day nekk ajuma bu ñuul lay doon, ajuma bu nga xam ne ay brassard yu ñuul la ñuy takk, daal di wane suñu naqar aussi, ñaanal aussi way daw way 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 dawlu bi, ñaanal ko Yàlla xare ko àjjana bu réccu li mu fi doon def. Mais aussi bis bu la nga xam ni dañuy laaj aussi pour ñu yokk suñu sécurité, gën ko ñoŋal, ndax yi fi doon xew donc bañ fi xewati, parce que defe naa ni du ci hôpital wala du ci centre de santé la ñu wute xaalis wala ñu wute alal, ñu nga xam ni ñooy veille ci sécurité ñëpp, ci santé ñëpp.
Mballo Thiam jàmbat, Mballo Dia Thiam jàmbat googee la ñu nemmeeku ci personnel médical bu district sanitaire bu diwaanu Louga, gannaaw faatu bakken bu ICP ba ci poste de santé Arafat Koungheul. Agent yi dañoo organiser toogaanu ñaxtu, takk sa ay morceaux yu ñuul, doon sa fësal seen ak jàmbat. Nee na nag bu yoon yem fii, na yoon def liggéeyam ba ñu teg loxo Samba Boy. Opa Jama Diallo moom mooy porte parole ba, ñu teewlu ay kàddoom ak Galaye Silla.
Li ñu fi indi tey mooy naqaru. Naqaru mooy lan? Suñu benn xarit bi nga xam ne lâchement lañ ko reyee ci poste, ci këram, ci poste santé bu nekk Arafat ci Koungheul. Et en cela du SUTSAS rek, ñëpp a fi réunir fii au niveau de Louga, jox ma seen kàddu pour ma waxal leen. Gis nga, bu ñu seetee ci pyramide sanitaire bi yëpp, ci ñu ci àll bi ñu nekkul en protection, ça ce sont les ICP, que ce soit sage-femme ou infirmier. Et lii dafa war a jeex, parce que quand même aussi du ñu sacrifier suñu vie Vie de famille, ñu dem di liggéeyal ay nit pour sauver des personnes et nous on ne sauve pas. Ça ne peut pas continuer. Te loolu nag, ci loolu dañuy rencontré fi naqaru di jaale waa kii, waa Koungheul, ay partant de toute la situation, toute la kii, tout le Sénégal et tous les paramédicaux et tout le personnel médical. Li nga xam ne xew na fii dafa war a jeex, dafay bëri. Barki dem bu fii soxna Astou la woon, beneen bi nu ñu ko waxatee Nger Malal, benn bi Thiamène ca Daara amoon na fa tamit un ICP qui a été agressé. Mi ngi bëgg a bëri. Nous demande, ñu ngi laajte ñu une protection.
Nee nañ mi ngi bëgg bëri te dafa war a jeex. Ban jàngat nga ci def ngir lu ni mel daal di dàkk?
Ngir mu dakk de, il faut que déjà que ñu gën a yokk kaaraange gi, rawatina ci bërëb bu fajukaay ci yi ñuy fajo. Mais également lii bu dakkut, daanaka personnel bi ci bëree bëri dinañ bañ di dem ci yenn zone rurale yi, te boobaa tamit beneen problème lay doon. Sànq wax naa ko également, lii dafay indi stress ci ñi nga xam ne ñoom ñoo war a faj, te loolu également baaxul parce que seen liggéey war ñoo ànd ak stress ak yu ne mel. Donc état bi est interpellé en tout cas ngir indi ay saafara yu sax dàkk ci ñàkkum kaaraange gi nga xam ne agent de santé ñu ngi koy dund. C'est pas une première fois, gis nañ ko fi, gisati fi, gisati fi ko. Donc il est temps que ñu indi ci saafara bu sax dàkk.
Lu am solo, wàllum yoon la ñuy waxtaanee ak Aïssatou Sophie Gladima. Daanaka démb la tëdd la fanaan guddeem gu njëkk sa kaso. Moom mi fi nekkoon jëru ñu dénk wàllum pétrole, énergie, maire bu Joal it dañu ko placé sous mandat de dépôt gannaaw ba mu jaaree démb ci kanamu commission d'instruction bu haute cour de justice. La ñu koy toppee moo di détournement de deniers publics jëm ci l'enquête bi ñu ubbi ci kopparu mbas mi di Covid 19. Ñu des ba tey ci wàllum yoon ak mbiri Azoura Fall. Procureur de la République nee na sàkku na 6 weer yoo xam ne ñetti moom Assane Gueye, ñu gën koo xam ci Azoura Fall, moom lay tëdd, moom ak naataangoom bi di El Hadji Ousseynou Kairé, ñaari militant yu Pastef yooyee. Lu ñu leen di toppee moo di yenn ci ay kaddu yu ñu yëkkati ñu méngaleexum saaga. Dañ ñu ngi woon démb ca kanamu tribunal bu flagrant délit bu Dakar. Procureur nag dafa rejeté dossier médical bu nga xam ne dañ ko tegoon ci table ji, di firndee ne kon Azoura Fall place am du kaso ndax xel ma dafa desub yëmbal yëngal. Mu mel ni it verdict bi ñu ngi koy xaarandi 4 fan ci weeru juin bi ñu dëkkmal. Mu ngoog, loolu moo tax sax yaa ngi koy wax, Thierno Diop, justice bu nga xam ne nii na muy doxalee nag ay caaxaan moo ca gën a ëpp, ndax gis nañ procès yi ni ñu koy doxalee, ay këyit yu nga xam ne dañuy jékki-jékki rek teg ko ngir nit ki mën a mucc ci kaso bi.
Encore une fois, Mame Mbaye Ndiaye, cas Azoura Fall bi, c'est un précédent dangereux boo xam ne Sénégal yëpp ñoom ñoo ci war a taxaw pour mbir mi leer, parce que kat mënuñu nekk ci réew Azoura Fall mi ku nekk gis ko mu mel ni benn sëb ci cin, dégg nga, lu ko neex wax, bàyyiwul sax ki nga xamante ne moo di kilifa njiitu réew mi. Parce que man li muy ni muy waxee sax bëgguma ko di bamtu, ñi may dégg sax nañ ma baal, parce que loolu du suñuy teggin. Xam nga gone gu tuuti xonk cuur di saaga ay mag, yaa ma dégg, gis nga waxuma laan ay waajur sax, le président de la République. Mais il faut ñu jottali ko Sénégalais, ñu xam ne kookee loolu lay def ci dëkk bi. Mame Mbaye Ndiaye, léegi Mame Mbaye, tey li ci bees nii, xam nga contexte bi mu survenir moo gën a dangereux. Mame Mbaye, fi mu nekk nii am na xale bu tudd Abdou Nguer, deful dara ba dara booloog jeex lu dul wax xalaatam kese. Li muy nettali nag xëy na am na ñu mu métti, mais ku sa jëf ñaaw koy. Mais nettali bi tamit buñ ko nettalee force yow du la mën a neex. Dañu waxante dëgg rek. Yow koy booy mere li ñu olof jaanaam bul mere li ci kaas bi, mere ku ko xelli. Saagantumaak nag fa yow sax yow yaa ko xelli, yow mere sa bopp sax kon. Donc lii kese lañ singalee Abdou Nguer, parce que dëgg gi leen di wax neexu leen, dëgg kaani la ku ñu ko tuuf mu toxoñu. Ci contexte boobu la tey ñun ñu nekk Sénégalais, ñun ñëpp ñu yem fii ay droit, yem ay carte d'identité. Tey nga gis Abdou Nguer nekk ci kaso bii nii, ki nga xam ne lépp lu mu def rek njaajaan la, musiba baaba kumba la. Tey le premier ministre du Sénégal ñu ne moom moo ko seeti, au nom de quoi kenn xamu ko. Far après mu am benn rebondissement, ñu ne kayit bi wérul. Man après dama dugg def sama petite enquête. Souleymane Lokar mi ñuy wax, am na ñu naan sax du psychiatre. Non, psychiatre la, parce que en son temps maa ngi koy fàttali, mooy affectation yi mujj yu ñu defoon. Ñu bëri ay waa Pastef la bokk seen monkab boobu lañ jël nommé leen. Léegi li ci particulier mooy boobu pour wane ñi dañuy caaxaanee réew mi. Ce sont des médecins comme Lukaar mi ku am xii la xam-xam quoi, koo xam ne dafa nekk ci hôpital di faj. Moom lañ propulsé peut-être supposément en rétribution d'un engagement politique qui n'était pas gratuit, ñu propulsé ko à la tête de l'hôpital de Pikine. Kon ñoom donc bi ñuy dem liiwul sax, dañoo ciblé waa ji, xam ne kii si ñoom la bokk, Souleymane Lukaar moom. Ku may déglu moment bi, boo duggee Facebook, parce que man réflexe boobu laa njëkk a def. Gars yi ñenn ñenn ñi ñeme nañu yàlla ñoo ne sax bokkul Pastef. Damaa jël réflexe, xam nga léegi moom je parle en temps réel. Dugg leen page Facebook am ngeen gis Sonko yaa baax, Diomaye yaa baax, yooyu rek la fa nekkee. Yaa may déglu, est-ce que waaw tey kooku noonu ñu ne moom moo defar kayit bii nii. Mame Mbaye, yëf yi il faut ñu taxaw ko de. Li boor Amérique tey premier ministre Ousmane Sonko day.